Xibaar bi nga xamante ni démb jotoon nañ ci dikk ginnaaw bi ñu ko tegee loxo ci occasion wu déclaration bi nga xam ni le procureur Ibrahima Ndoye mi ngi ko doon def ca tribunal bu Dakar. Ci lañ ko jàppee woon, yóbbu ko brigade de recherche bu Kër Massar ngir xool implication par rapport ak dossier bu borom ñaari tur yi. Parce que moom ki ñuy woowee Ibrahima Majib Seck, ginnaaw bi ñu ko tegee loxo, exploitation technique yi ñu def ci téléphone am la ñu gis ni am na ay conversation ak moom ak Pape Birame Biga Ndiaye, ay conversation yoo xam ni mënees nañ ko dippee ay kaddu yoo xam ni c'est des messages d'amour, maanaam ay kaddu mbëggeel. Biñ ko dégloo nag démb, benn information bi ci njëkk a jib mooy message yi mi ngi tàmbali woon depuis atum 2022, maanaam ñoom seen diggante yàgg na, daanaka mat na 4 at waxtaan yooyu noonu. Pape Birame Biga Ndiaye tamit déglu nañ ko, laaj nañ ko par rapport ak sa relation avec Ibrahima Majib Seck. La mu wax daal, weddi na, teggi na tuuma, waaye lam ko layalee mooy kii di Ibrahima Majib Seck daf ko yàgg topp, maanaam daf ko yàgg di harceler, di ko topp daal, maanaam dafa am cofeel ci moom. Daanaka loolu moo waral ñoom ñaar seeni waxtaan. Daf ko doon harceler, di ko topp, di ko labat, di ko jéem a daal woo ci boppam. Donc lay woowu la indi. Beneen information dëgg jibal ko Ramatulaay mooy ñoom ci réseau boobu ñuy teg loxo, kuñ ci jàpp dinañ la defal li nga xamante ni mooy test VIH, maanaam bu weesoo acte contre nature bi, bu weesoo li nga xamante ni nii mooy blanchiment de capitaux bi ñu ciy tudd, dañ ciy topp aussi wàllu transmission volontaire du VIH sida. Ba tax na kuñ ci jàpp dinañ la yóbbu ci ab médecin chef bu Kër Massar mu caytu loo xool. Pape Birame Biga Ndiaye, comme ni ñu ko annoncé woon démb, defal nañ ko test. La jot a génn gum nag ci résultat mooy test bi dafa négatif, maanaam nekkul koo xamante ni nii jamono ji la ñu xamagum déjà koo xam ni am na jàngoro ji nga xamante ni mooy sida. Xëy na d'après ces informations, yenn topp yi nga xamante ni dañ koy toppee ñeneen ñi, mënees na ci mucc par rapport ak transmission volontaire du VIH sida bi. Xëy na peut-être mën nañ ko toppee li nga xam ne mooy acte contre nature, selon information yi nga xam ne nii tukkee na ci exploitation technique bi. Moom Pape Birame Biga Ndiaye di xam la ni dinañ ko présenter ci démb, dinañ ko présenter tey jii ca procureur premier cabinet d'instruction boo xamante ni moo koy taataan ca tribunal bu Pikine Guédiawaye, ngir xóotal enquête bi, xool ndem mënees nañ ko bàyyi wala ndax dañ koy placer mandat de dépôt selon les preuves yi nga xamante ni nii mi ngi tukkee ci enquête bi nga xam ni waa brigade de recherche bu Kër Massar def nañ ko. Mais il faut savoir que actuellement enquête bi mi ngi évoluer, mi ngi jël yeneen dimension par rapport ak tey fi mu tàmbalee muy zone bu Dakar. Ibrahima Majib Seck, yëg ngeen ni ñu ngi ko jàppee Mbour, mais aussi am na ci yeneen dëkk yoo xam ña ngi fay jàpp ay nit. Boo jëlee Tivaouane par exemple, am na ku ñu fa jàpp démb yam ak 18 février, nit koo xamante ni, parce que cas bu particulier bu Tivaouane bi mooy nit ña ca boppam ñooy identifier ay nit, di leen jàpp, di leen boole. Bu ñu gisee am na ku ñu jàpp kuy woo ci turu Madiama Diagne, am 32 at, 32 ans, ku ñuy woowee ab góor goo xam ne turam mi ngi tàmbalee C sant Xuma, ak keneen ku turam tàmbalee CT sant Sarr. Ñoom ci seen wàllu bopp jàpp nañ fa ab waay ginnaaw bi ñu ko piégé, xam ni kii borom ñaari tur la, di woo ci turu Madiama Diagne. Jàpp nañ ko, présenté ko ci fa nga xamante ni nii mooy ca commissariat ba, ñu teg ko loxo. Moom waa jooju noonu di wuyu ci turu Madiama Diagne, bi ñu ko dégloo, moom confirmé na ni borom ci ñi ñuy woowee borom ñaari tur yi la bokk, c'est-à-dire que mbiram daal wala bëgg-bëggam da koy xiir ci ay moromi góoram. Moom nag biñ ko caytoo tamit approuvé na, maanaam dëggal ni dafay sëkk ak yeneen i moromu góoram. Am na sax kenn kum ci lim koo xam ne mi ngi diwaanu Mbuur. Bi ñu defee aussi exploitation technique de ces données, maanaam téléphone bi xool ay mbir daal, fekk nañ ci ay séquences vidéo, maanaam ay images yoo xamante nii yu jéggi dayoo la, muy sëkk ak ay moromi góoram. Perquisition yi nga xam ne def nañ ko këram tamit, mi ngi dëkk benn quartier bu ñu naan Daaru Salaam, permettre na aussi ñu découvrir ay mbir, yenn ci ay préservatifs, yenn ci ay produits yu ci mel ni lubrifiant, ay huile de massage, ay peru ndigg, maanaam ñu gën koo xam ci bin bin, ak pommade yu ay mouchoir à jeter, ay produits aphrodisiaques yi nga xam ni dafay yokk kattan. Yooyu yëpp fekk nañ ko ci moom, ba ci ay gommage yoo xam ni ay xëy na peut-être traitement de visage ak yooyu noonu fekk nañ ko ci moom mi nga xamante ni nii mooy Madiama. Ginnaaw loolu moom transféré nañ ko fa nga xamante ni nii mooy garde à vue, di ko toppee détention d'image contraire aux bonnes mœurs, kàddu yoo xamante ni wala boog nataal yoo xamante ni nii tegginewul, waaye tam acte contre nature. Donc mbir la yoo xamante ni dafa dolleekuwaat, c'est-à-dire que enquête bi jéggi na Dakar, jéggi na Mbuur, waaye mi ngi laal yeneen i diwaan.
Bu ñu jëlee cas bu ci mel ni Tivaouane, moom ña fa dëkk ci boppam ñoom ñoo nekk ca xeex wa di jàpp ay nit. Ki ji tudd léegi muy Madiama, moom ay nit a ko identifié, jàpp ko, dem jébbal ko ja nga xam ne ñooy way takk der yi, ba dañ ko placé nañ ko garde à vue di ko toppee mbir yi. Leneen li tam dañ nañ ko caytu par rapport ak leneen li bees ci yi wax nañ ko léegi, muy transmission volontaire, mise en danger de la vie d'autrui, blanchiment de capitaux. Yooyu tamit daañ ko ci caytu, waaye tamit transfert wala boog cession ou bien offre de drogue bi nga xamante ni jib na ci dossier yooyu lee. Donc loolu lañ leen indiloon par rapport ak suivi bi dossier boobu lee ak évolution yi ci am.
Jërëjëf Boury, am na solo. Pape Samba, dossier bi mu ngi woy ba léegi, arrestation aussi mu ngi continuer, ndaxte bañ jàppee ki nga xamante ne mooy Pape Birame Bigué, am na ñeneen tamit ñi nga xamante jàppaan nañ leen ci wàllum borom ñaari tur yi.
Effectivement, te loolu moo tax sax day pertinent ci gendarmerie li ñu waxoon ne ñoom li ñu bëgg mooy le démantèlement du réseau. Et boo nekkee di xool, da ngay gis ni il y a véritablement un démantèlement du réseau. Moo tax ba ñuy def ay perquisition ak yooyu, ñu bëri naan waaw, dañ leen a war a suturaal, lan moo tax ñuy dem seeni kër? C'est-à-dire que ce sont des gens yoo xamante ne xamuñ justice nu muy doxee, xamuñ droit nu muy doxee. Ñoom, ils parlent sous l'angle sociétal quoi. Lii li xew nii, il y a un réseau de transmission volontaire du VIH. Par exemple, Pape Birame Bigué, bañ ko jàppee, lan moo taxal ñu defal ko test bi? Parce que dañuy xool justement ndax dafa bokk ci réseau de transmission boobu. Parce que li ma gis gendarmerie, liggéey bi ñu nekk di liggéey, li leen gën a intéressé mooy le réseau de transmission du VIH. Defe naa ne boobu mooy bi gën a ëpp solo boo xamante ni ñoom ñu ngi ciy liggéey. Et arrestation yi mu ngi dem, et gëm naa ne arrestation yi dina gën a bëri, parce que da ngay gis ni à chaque fois bu ñu ci jàppee kenn rek, day dévoiler automatiquement yeneen partenaires yi nga xamante ni ñu ngi doon sekk ak ñoom. Wala ba ñu defee l'exploitation des téléphones par exemple de Ibrahima Majib Seck, gis nañ fa ay vidéos compromettantes yoo xamante ni am na ay yeneen nit yoo xamante ni war nañ leen identifier pour dem jàpp ji leen. Donc ce sera toute une chaîne boo xamante ni gëm naa ne boo moytul, chaque jour dina am de nouvelles arrestations, dina am ñeneen ñu bees ñoo xamante ni dinañ leen ci jàpp. Maintenant nag, li ci continuer di choquer les Sénégalais mooy justement les découvertes yi nga xamante ne dañ koy gis par rapport ak bu ñu perquisitionné seen kër yi wala ñu dem def fa ay fouilles yi nga xamante ne dañ ko fay gis. Et loolu xëy na sax ñu bañ ci revenir, mais c'est pour ñu dellu si waat ci Sénégalais yi, maanaam ñu xam la complexité de ce dossier, xam sérieux bi nekk ci dossier bi. Parce que gisaat naa sax démb benn woykat la xaw ma, fecckat la xaw ma, bu mu ci doon moom ne waaw, moom day assumer ni moom diw nitam la, ah, Pape Cheikh Diallo nitam la, parce que daf ko taxaw dans des moments sombres de sa vie et que vraiment nit ku ko jàppale la na. C'est-à-dire que loolu, c'est votre vie privée, loolu yéen ñaar la. Bu dee da nga ko bëgg a soutenir ci loolu dans des moments sombres de sa vie, dala ko bëgg dala soutenir, nga bëgg ko delloo, va à Rebeuss, demande une visite et va lui rendre visite. C'est très simple. Loolu moo ci gën a yomb. Bu dee sa nit la effectivement, da nga ko bëgg a fësal, demal nga jàppale ko ci li mu nekk, bu dee yow loolu dérangé wu la. Mais on est dans un cas boo xamante ni c'est un cas de santé publique où des Sénégalais ont été mis en danger. Il y a un réseau de transmission volontaire du VIH. Loolu boo ciy génn di ci wax sax, da nga war a gën a xam noo ciy waxee, avoir de la responsabilité par rapport ak parole yi ngay tenir, parce que c'est un espace public. Dossier bi, liñ ciy wax dafa laal ñoo xamante ni ñu bëri la. Démb wax nañ ci, am na seeni famille wag yooyu, nañ leen génnee ci mbir mi. Man loolu moo ma ciy métti bu ñu naan yow bu dee sa liggéeyu ndey mu ngi fi ba léegi di, c'est-à-dire que nañ bàyyi yaayu jàmbur. Yaayu jàmbur buñ ko dugal ci mbir mi, nañ ko bàyyi mu nekk ci jàmmam. Xëy na li mu découvrir moom it métti na ko, buñ ko ci dugal, buñ ko tooñ. C'est une personne majeure et vaccinée. Moom moo def li muy def ci tayeefu bakkanam. Nañu juger ses actes et ne pas juger la personne. Man wax naa ko fi ci plateau bi, waxaat ko: la personne, elle m'importe peu. Li mu doon def, ça m'importe peu, mais dañoo ne ay acte la def. Acte yooyu, qu'est-ce que ça représente dans le pays? Loolu la ñuy juger ñun. On ne juge pas les personnes, parce que jugement de valeur yooyu, loolu ku mu neex nga def ko. Mais les actes, bu ñu ne il y a des actes contre nature, des faits d'homosexualité, transmission volontaire du VIH, ni dañuy organiser ay soirées partout ci seeni biir kër, yooyu ñun moo ñu intéressé, le danger que ça représente dans ce pays. Il y a des structures, yàgg nañ ko fi wax, ñoo xamante ne dañuy lutter pour que taux de prévalence sida baax ci réew mi. Am ay nit yoo xamante ne dañoo jug de manière volontaire pour nasaxal loolu, pour propager le virus dans ce pays. Ñun loolu moo ñu intéressé ci mbir mi et c'est pourquoi on va continuer d'en parler, parce qu'il ne faut pas arrêter d'en parler. Dañoo war a continuer di ci wax, c'est pour alerter les Sénégalais. Nekkul dossier boo xamante ne dañ koy yëkkatee Ñu ne weeru koor gi ñëw na rek, nañ ci noppi. Léegi nañ diggante weeru koor balaa moo jeex, dina am yeneen ak yeneen arrestation yi ci am, te dossier bi warul laal suuf. Toutes les personnes qui sont impliquées, dañ leen a war a génnee, ñu xam ñan la, et que ce réseau là ñu xam ñan ñoo ci nekk, pour que ñu mën ko démanteler, pour que la société puisse se remettre en question, parce que ñoom secteur yi ñuy évoluer day tax société bi mën a remettre seen bopp en question ci ni nga xamante ni noonu la ñuy doxalee, noonu la ñuy jàppee nit ñi nekk ci secteur yooyu, pour ñu mën a gën a ñagaat ñun suñu société. Et je pense qu'on est dans un contexte très favorable sax pour ñu gën a ñagaat société bi par rapport à des valeurs ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne mu ngi ci. Donc on attend de voir la suite des enquêtes ak yeneen arrestation yi ci am, et puis à chaque fois ñu wax ci suñu xalaat rek.
Pape Samba, am na solo. Buri ba tey ci coow loolu sax, gis nañ ni ñi nga xamante ne population bi commencé nañ cee dugg. Est-ce que bu yàggee aussi du jéggi dayo? Jotul ñu xool naka la ñuy, même si c'est vrai que enquête la, day suivre son cours, mënul topp bëgg-bëgg askan bi ba jéggi bañ def lu yoon, mais gis nañ ne population aussi commencé na cee dugal loxoom. Mbaa bu yàggee du jéggi dayo aussi?
Waaw, mën na jéggi dayo moom, c'est-à-dire que mbir moo xam ne ay civil la koy gérer moom, mën na ci am. Wax naa ko keroog ba ci sur les réseaux sociaux, da ngay gis ni am na yenn yoo xam ne rax na règlement de compte. Da ngay gis koo xam ne yoonam nekku ci, parce que diw eenal na la rek, eenal nga diw rek, coowal borom ñaari tur yi moo xew, nga jël photo am dugal def vilipender. Yooyu aussi ay dérapage yooyu da ngay xam ne règlement de compte moo ko waral. Gis naa ci kenn kuñ ko def, benn artiste buñ ko def. Bon, nee na bokk ci, mais ba tey amul benn enquête bu ko tudd, kenn mësu koo convoqué, nit moo toog rek ne diw ci la bokk. Yooyu aussi c'est à éviter. Bu ñu tollee aussi ci identifier nit ñi di leen kii tamit, mun na déraper jusque ñu ànd ceeg mesure. Lépp lu nit di tuumaal nit aussi mu doon lu wóor. Par exemple le cas de Tivaouane, waa ji moom dañ ko jàpp en flagrant délit, am ay preuves, dañ ko sax dañ ko piégé, jàpp ko ndànk, yóbbu ko, gars yi jàpp ko, seet, def ay perquisition këram, amuñu fa fekk, def exploitation technique ci téléphone am, gis amuñu ci fekk. Donc yooyu ay mbir la yoo xamante ni nii approche mun na am, parce que boo xoolee même au niveau de la police, bu ñu jëlee par exemple un corps comme la police, fan yi maa ngi wax démb wàllu dénonciation, gis naa ni man am na kenn ku ma gis ku ko partagé, créé nañ benn plateforme pour que qu'il y ait l'implication des populations par rapport ak yenn ci ay liggéey yi nga xam ne police mi ngi koy def. C'est-à-dire que même police ñi ngi inciter nit ñi à ce que ñuy signaler, di dénoncer. Gendarmerie, boo xoolee, à chaque fois bu ñu génnee une information sur leur page, dañuy def en bas du communiqué ou bien de l'information, mën ngeen signaler ci benn numéro boo xamante ni bu ngeen ci wootee. Donc da ngay gis ni liggéey bi ñuy def, ñoom aussi ils ont besoin de coopérer avec les populations. Boo xoolee tey dossier bi waral coow li, kiñ ci njëkk a jàpp muy tudd Salif Ral Thiam, am 21 at, dénonciation moo tax ñu jàpp ko. Brigade de recherche bu signalement la ñu jot, signaler leen ne leen kii kat caytu leen, dafa am jàngoro ji sida, di borom ñaari tur yi, ba pare wër di ko wàll ay nit. Ci lañ defee xool, def caytu yi, gis ko. Donc il faut qu'il y ait l'implication des Sénégalais. Xëy na peut-être mu ànd ak mesure, les autorités compétentes tamit ñu gën ci sensibiliser par rapport ak yenn ci dénonciation yi. Peut-être mën nañ sax juum. Pourquoi sensibiliser? Mooy mën nañ juum. Maa ngi koy wax keroog, am na ñoo xam ni am na lu ñu melokaanoo, peut-être du seen coobare. Parfois dañ koy wax sax, l'environnement détermine l'homme. Nit mën na bañ a am chance su juddoo ci benn environnement boo xam ni dina permettre, comme li gars yi di wax na góor rek yooyu noonu, environnement bi mun na ko bañ a favorable. Peut-être sax ñi ko yar mun nañ bañ a conscient ci kii, bu ngeen ko yarul ci doxalin bii, ëllëg mun na ko jural ay jafe-jafe côté intégration ak bët yi ko nit ñi di xoolee. Donc ñooñu am na ñu bari ñu mu daal ñoo xam ne du ñu ay borom ñaari tur, suñu borom moo leen bindee loolu, ñu xaw a efféminé. Am ñoo xam ne Yàllaa leen bindee seen baat dafa sew, am na ñoo xam ne Yàllaa leen bindee peut-être ils sont pas trop kii là. Loolu aussi ñu bàyyi ci xel pour bañ a def des victimes, tooñ ñoo xam ne seen yoon nekku ci. Donc il faut, oui, l'implication des populations, ñuy signaler, mais aussi ñu bañ a exagérer, parce que comme ni ñu koy, am na ñoo xam ne de bonne foi, y a des personnes de bonne foi, mais am na ci ñeneen ñoo xam ne moom ci yii la ñuy profité pour di singuler ay nit, di leen cibler, di leen tuumaal loo xam ne amul. Donc yooyu aussi ñu gën ci bàyyi xel.
Solo ba tey sax ci coowal borom ñaari tur yooyu, ki nga xamante ne mooy nguur gi daf ci bëgg a jël ay dogal yu bees, Pape Samba, par rapport ak côté juridique bi, maanaam loi bi nga xamante ne moo leen di layal, daf ko bëgg a gën a diisal, rawatina ñi nga xamante ni ñooy homosexualité, bisexualité ak lu ñuy woowee transsexualité, nécrophilie ak lépp li nga xamante ne mooy zoophilie.
Effectivement, démb gis nañ ci communiqué conseil des ministres bi ñi am nañ projet de loi boobu nga xamante ne bëgg nañ ko def, et c'est surtout pour Tëggaat code pénal bi. Donc bu ñu tëggaatee code pénal, am na loo xamante ni prévoir nañ ko ci article 319 bi nga xamante ni moom lañ doon waxtaanee fii yëpp fan yi yëpp, ne article 319 du code de procédure pénale boobu moom mooy prévoir lépp luy jëm ci acte contre nature ak acte impudique, parce que lépp luy jëm ci homosexualité, article boobu moo ko doon prévoir. Et démb sax ñu ngi ci doon wax ba naan lan lañ ci war a prévoir, lan la ñu war a def justement pour mën a tëgg loi boobu noonu nga xamante ni dafay dëppoog li Sénégalais yi di xaar jamono ji. Et ci démb maa ngi ci doon wax ne l'importance mooy ñu définir clairement li nga xamante ni dañ koy tere. Déjà automatiquement, par rapport ak li loi bi ñu bëgg tëggaat, ñu définir clairement lan la ñu bëgg tere. Et boo gisee ñoom ci projet bi nga xamante ne mettre nañ ko en place, 319 bi ñu bëgg changer, définir nañ clairement li nga xamante ne moom la ñu bëgg tere. Wax nañ homosexualité mooy lépp lu jëm ci mbirum góor jigéen ak lesbienne bi. Wax nañ ci transsexualité, mooy ñi nga xamante ne dañoo bëgg soppi ñoom melokaan bi leen Yàlla joxoon, ñu ne man dama bëgg, dama nekkoon jigéen, léegi góor laa bëgg a nekk, wala góor laa woon, léegi jigéen laa bëgg a nekk. Wax nañ tamit ci lépp lu jëm ci zoophilie. Zoophilie mooy ñi nga xamante ni ñoom dañuy sàkku ay animaux, ñoom loolu la am. Wax nañ tamit ci nécrophilie, mooy ñi nga xamante ni ñoom ay cadavre la ñuy dem di sàkku, parce que yooyu yëpp ça existe, yooyu yëpp ça existe. Cadavre bu ñuy déggul wolof mooy ñoo xamante ni néew la ñuy sàkku. Loolu ça existe. Moo tax nag il était important justement ñu définir ko de manière claire, ne lii ak lii ak lii ak lii dañ koy tere. Comme ça nit ñi xam ni waaw, lii la loi bi prévoir. Loi bi dafa ne ah, homosexualité, donc lii la, nécrophilie lii la. Léegi ñu ne il y aura un durcissement des peines. Durcissement des peines bi ñu ngi ne de 5 à 10 ans. Te boo xoolee keroog maa ngi wax transmission volontaire du VIH bi, dañ ko criminaliser, donc de 5 ans à 10 ans la. Donc xëy na criminalisation mën na ñëw justement par rapport ak tëggaat bi ñu bëgg tëggaat nii, parce qu'il y a un durcissement des peines buy dem de 5 ans à 10 ans. Dugalaale nañ ci, te démb man looloo doon sama plaidoyer. Moo tax ba ma ko gisee ci communiqué bi dama ci kontaan, mooy l'apologie de ces faits et le financement de ces faits. Ça, c'était très important, parce que daa am ñu nekk ci médias yi, nekk ci réseaux sociaux yi, justement ils font l'apologie de ces faits là, nekk di ci di ko dooleel, di ci wax, di ko jéem a légitimer pour que nit ñi mën ko banaliser. Et justement l'apologie de ces faits, moo tax foofu gars yi moom vraiment je les félicite, parce que l'apologie des faits d'homosexualité ak yooyu mën na dem sax ba laal les séries télévisées yi nga xamante ne ñu ngi ko doon waxtaanee démb. C'est-à-dire que si on voit qu'il y a des scènes, am ay images yoo xamante ne on voit que day def apologie wu homosexualité, ñooñu mën nañ ci daanu. Moo tax c'était très important ñu boole waale ko ci. Et li tax li gënoon a important aussi mooy li buri doon souligner sànq, mooy am na ñoo xamante ne ce sont des personnes efféminées, nit ñi mën leen a tooñ ne ñi ay góor jigéen lañ te du ñu ay góor jigéen. Justement loi bi tamit day prévoir ay sanctions ci loolu, mooy dénonciation yoo xamante ni ce sont des dénonciations calomnieuses. Loi bi tamit da ciy prévoir te dina def ay sanctions yoo xamante ni mën na jëm de 3 mois à 2 ans d'emprisonnement plus une amende. Donc c'était très important. Mooy sew-sew yi ñu doon wax ni amoon na ay sew-sew yu bëri yoo xamante ni dañ ko doon war a clarifier par rapport à cet article 319. Te jàpp naa ne yii yëpp nga xamante ni def nañ ko ci mooy définir clairement les faits qui seront incriminés: homosexualité, bisexualité. Boobu tamit dama ko fàttoon, bisexualité, parce que am na ñu ci jàpp ñu bëri, da ngay dégg ñu naan la marié père, divorcé nii. Donc ñoom dañuy mën sekk ak jigéen, di sekk ak góor, donc ce sont des bisexuels. Donc c'était très important aussi ñu boole waale ko ci. Donc jàpp naa ni par rapport ak ni ñu tëggee loi bi, ni ñu ko bëgg a tëggaatee, fatt nañ lu bëri loo xamante ne nit ñi dinañ ci mën a sukkandiku ne ah, vraiment on a quelque chose boo xamante ne léegi dëgër na par rapport à l'homosexualité dans notre pays. Et je crois que c'était la revendication des Sénégalais, et ñun wax nañ ko ci plateau bi, jàppoon nañ ne il y avait cette volonté de la part du régime matérialiser loolu mu nekkoon seen campagne, seen promesse de campagne. Gis nañ ni nag démb jàllale nañ ko. Et c'est aussi l'importance di population bi di mettre pression ci régime bi. Man damaa jàpp ni c'est parce que mbir mi am na et que la population a mis la pression, wax ni lii moom dañ ci war a jóg, looloo tax ñu dem ci avec beaucoup plus de célérité. Moo tax il est important pour nos gouvernants ñu xam ne dañoo war a yaatu dënn, Di déglu, et que les critiques foofu lay amee solo. Bu ñu critiquer, c'est pour que les choses avancent, pour que les choses bougent. Et là nag, c'est en train d'avancer dans le bon rythme. Espérons que ñu matérialiser ko comme ça, sénégalais yi am loo xamante ne revendication la woon, ñu mën leen ko jox.
Jërëjëf Pape Samba. Boury, est-ce que bu yàggee duñ dem ci criminalisation? Parce que ñu ne bu la nit diggee, nu ñu koy waxatee sax, ndekki xaw ma añ xaw ma reer, nu ñu koy waxee noonu ci olof, ndax waaw, mi ngi noonu.
Waaw, diggee añ.
Waaw, ndax déjà ñu ngi loi bi mu ngi ne ñu ngi koy commencer durcir ba peine yi sax dañ ko bëgg a corser. Donc je me dis que peut-être que criminalisation bi ñu ngi ci yoon bi.
Waaw, pour man c'est une bonne nouvelle parce que loi dafa évoluer. Je pense que même actuellement avec loi bi ni mel nii, am na ñu jàppoon ni doy na, mais ñun, comme Pape Samba l'a dit, taxawoon nañ fi ne loi bi doyul, parce que loi bi jëlul en compte les phénomènes nouveaux yi nga xamante ne ni gis nañ ko ci pratique boobu. Parce que nit ñi buñ ne acte contre nature rek, góor ak góor ñi la ñuy bàyyi xel, mais jigéen ak jigéen ñi, jigéen ñi am ñoom it seen moroomu jigéen lañu bëgg tamit, mi ngi tasaaroo, mi ngi jéggi dayoo. Et malheureusement boobu la ñu gën a banaliser. Boobu nit ñi dafa mel ni nit ñi sax ñoru leen, alors que boobu tamit ni bu góor bi bonee noonu la bu ñaari jigéen yi koy def tamit noonu la bonee. Loolu ay mbir la yoo xam ne dafa bees. Leneen li bees, Pape Samba junj na ko, et même dans la proposition on parle des actes. Xam nga, boo xoolee ci code pénal dañ ne acte contre nature ak yooyu noonu, mais les actes contre nature, maanaam bàyyiwuñ benn acte contre nature. Moo xam góor jigéen la, moo xam jigéen gaañ la, moo xam ñi nga xam ne mala yi la ñu bëgg, moo xam ñeneen ak ñeneen, ñeneen yi soppi seen bopp ne nii la leen suñu borom bindee, dañoo bëgg suñu borom jigéen la leen def, ñu ne non, bëgguñoo nekk jigéen, góor la ñuy nekk. Ñenn ñi ne góor la ñu nekk, dañoo bëgg a soppale ku nekk jigéen. Donc yooyu ay mbir la yu bees yi gars yi di def. Et surtout apologie bi, propagande bi. Tey leur agenda, pilier bi ci ëpp solo du acte bi, mais propagande bi la. Influencer. Tey ce n'est pas fortuit nga jël tey un championnat comme la Ligue 1, ñuy obliger les joueurs di porter couleuru borom ñaari tur yi. On a vu l'exemple avec notre joueur Idrissa Gana Gueye, bi mu bañee loolu, après ci la amee ses problèmes avec le Paris Saint-Germain. Nga gis ni c'est des lobbies très puissants. Et pourquoi ils tiennent ci benn drapeau kese, ñu sanctionné ci un joueur boo xamante ne nii club bi daf ko jënd ay milliards de francs CFA la ko jëndee, mais ñu def seen lobby ba jour boobu noonu Paris Saint-Germain delloo ko Everton. Nga xam ni c'est des lobbies très puissants parce qu'ils tiennent ci symbole yooyu noonu, parce que symbole yooyu moo mën a tax ñu propager li nga xam ne mooy mbon bi, banaliser ko, ñàkkal ko solo, soofantal ko. Et surtout avec tey boo jëlee l'exemple du Sénégal, li fi juddu fan yii, nga gis ku ci nekk am ay supporters parce que jege ñaar. Pape Samba wax na ko fii, ku ci ne mën nga am mbokk mu sikk, jombul kenn. Ku ci nekk ci ñun mën nga am koo bokkal wala sa xarit wala ku la jege koo xamante ni nii mën nañ ko tudd ci ay mbir. Peut-être doo ko sànni, doo ko bàyyi beddi ko, peut-être di nga ko woo yedd ko, buñ ko jàppee di nga dem seeti ko, nemmeeku ko, mais doo ko soutenir nag. C'est-à-dire doo taxaw publiquement naan maa ngi koy soutenir ci jëf ñi mu def, mais mun nga ko jàppale, c'est-à-dire xam ne kii ci li mu nekk baa nga jàppale ko, yedd ko pour que bu jugee ci lii mu bàyyi ko. Loolu mën na nekk. Mais quant à nag di ko propager, taxaw ci télé parce que diw jege naa ko ma koy défendre, parce que telle chose, parce que diw sama mbokk la ma koy def, loolu dafa bokk ci propagande, dafa bokk ci apologie. Tappalekat yi ngay jël ñu taal seen vidéo naan diw doo torox ak nangam nangam, torox tàngi mënul weesu lii, torox tàngi mënul weesu lii. Dafa am nature humaine boo xam ne suñu borom noonu la ñu moo ñaalee nga ba ko fa, moo tax ñu tuddee ko contre nature, di def leneen loo xam ni du nature. C'est-à-dire que moo tax keroog bi ma juumee ne di def jëfinu mala, am ku ma rectifier ne ma déedéet, jubbantil, du jëfinu sax mala, parce que mala yi duñ def lii. Nature ni ñu Yàlla bindee, muy mindaafon yi suñu borom sàkk, muy nit ak leneen bàyyi ma, ku ci nekk dafa am nenn nu la Yàlla bindee. Yenn comportement yi sax doo ko gis ci mala, doo ko gis ci ay ginaar, doo ko gis ci ay xar, doo ko gis ci ay nag. Naka la ko nit mën a defee? Kon kooku noonu toroxtaange mënul weesu lool. Donc je pense que application bi dina gaaw et liñ ciy xaar ci résultat aussi, parce que l'objectif, gars yi dañu mën a tappale, da nga ciy gis kenn ku ne bon, toute façon même buñ ko voté taxul mu dem. Loolu intéressé wuñu de. Li ñu intéressé mooy nit du ko fi def ci teeyu bakkanam, nit du ko def ci ànd ceeg liberté, nit dootul am sañ-sañu di organiser concert góor jigéen ñëw fa di baatare. Duñ ko nangu, duñu nangooti ay nit nekk fii Sénégal di def ay live ak ay góor jigéen. Loolu ci apologie la. Loolu nit ñi loolu la ñuy xeex. Nit ki lu mu xamul du ko wuti.
Parfois ñenn ñi lu leen dugal ci li sob ak découvrir, parce que fës na seeni bët. Gis nga lu fees sa bët bu njëkk yenn scènes yi, mais bu njëkk am na ci yenn scènes yi gars yi dañ ko doon bonal. Mais lan moo tax scènes yooyu choqueetul kenn? Parce que dafa fës ci bët nit. Lu miin, lu mu tàmm ci bëtam rek, day dem ba soof ci moom, c'est-à-dire que dootu ko def dara. Apologie bi nag foofu la amee solo, loolu lay xeex. Le fait que nit ñi dégg kese la ñuy am ci góor jigéen, du ñu gis ku koy def, wala du ñu gis ku leen di promouvoir, wala du ñu gis ay célébrité di saafonte ak ñoom, loolu dafay permettre mbon gi dafay wàññeeku, parce que lu rare lay nekk, nit ki da koy jombale boppam. Lii moo am solo ci loi bi. Loi bi nekku ni dañ nee na dañ ko fiy jëlee, nu mu jëf ji dafay dañ, munu fi dañ. Mais problème bi mooy ñoom du ñu nekk jàmm ci dëkk, du ñu am jàmm ci dëkk bi. Buñ koy def itam, luy làqatu, luy nëbbu lay nekk ba du fës. Et je pense que loolu mooy solo loi bi, et espérons que nañ ci gaaw ñu matérialiser ko et puis ñu identifier les organisations, parce que dégg naa ci financement bi aussi, c'est très important. Ñii ñu jàpp ni tey on parle de blanchiment de capitaux, c'est-à-dire que am na alal ju bari bu ñuy injecté ci ces réseaux là. Il va falloir que financement boobu tamit, moo xam des organisations, des personnes yi nga xamante ni c'est des personnes très riches, ñooñu ñëpp ci financement bi daf leen couvrir. Donc gis naa ni on va essayer de voir le projet dans son ensemble, mais gis nañu ci niñ ko présenté, projet bu complet la, parce que laal na pàcc yu bari. Espérons que dina am impact bi ñuy xaar par rapport ak xeex mbon gi nga xam ni mooy mbirum ngóor jigéen.
On l'espère bien. Est-ce que da ngay d'accord boo déggee ñenn naan li day tax ñu banaliser mbirum góor jigéen fii ci biir Sénégal?
Comme?
Effet yi, le fait que ñu koy tudd tout le temps, ñuy wax ci ñoom tout le temps. Parce que dama ci réseau yi tamit ñu naan lii bu yàggee day tax Sénégalais sax ñu banaliser, ils ont réussi leur coup.
Non mais Du tout. C'est-à-dire que mais wax bi daf ci am solo, c'est-à-dire que wax bi, mbon gi, les conséquences, parce que y a une autre approche, hein, même dans informer, mais y a la sensibilisation. Te ñi ñu tudd ñëpp, jeune bi koy seetaan xam na li ko ci nar a fekk. Ñu ci bari ci ñoom, koo ci jël nañ ma jéggal, waaye da ngay ngemb, c'est-à-dire que wératoo, parce que boo ngembuwul am nenn noo jiitloo, doo nekk ci benn situation bu confortable. Lii da nga koy xamal ki ci nekkagul wala ka ñuy ootal, parce que ñoom dañuy wër di wut ay prétendants, mu xam ne lii bu ci duggee lii moo ko ci nar a fekk. Tey jëlal ñu ñu jàpp démb, on parlait de 17, tey on est à 19. Ñu ne la démb bu ñu jëlee 17 yi, 12 dañu am VIH. C'est-à-dire que boo jëlee ci, boo leen doon méngale, boo doon évaluer en moyenne, plus de 70 % ci ñooñu ay dañoo am sida. Boo ci wax kii nga xam ne day dégg mbon ko, dina xam ne lii moo ko ci nar a fekk. Jàngoro ji lii la la mën a def, lii moo la ci sa dund dafay yàqu. Ñu xamal ne ni ngóor jigéen boo ci nekkee, gis nga li ñuy xaar nit ku social, dootoo mën a nekkati ci nit ñi. Fan ngay dem fréquenter ay réseau góor jigéen? Loolu dund googu lu ko jar? Donc wax ji da ci am solo, dafay permettre nit ñi xam ne mbir maa ngi fi, parce que nit ki loo xamul doo ko xeex. Foog nga xam nag la ngay xeex fu mu ne, naka lañ koy xeexee. Mais par exemple bu ñu ko ndëpp ndëppaloon, supposons ñu ne nañ ko régler waxtaanu biir néeg bu mu siiw, ñañ ciy tudd mun nañ dugg kaso, am seeni pexe génn, jaxasoowaat ci société bi, di draguer ay xale yu ndaw, di leen dugal ci mbon gi, te kenn du ci xam dara. C'est du déjà vu. En 2019 ñu ne la kenn ci biir affaire bi, par exemple, xam nga 2019 Pape Cheikh tuddoon nañu ko, nee nañ en 2019 kan moo ko yëg? Kan moo ko yëg? Kenn yëgu ko woon. Xam nga kenn yëgu ko woon, média traité wu ko, journaliste waxu ci, siiwaluñ ko. Ndëpp ndëppal boobu lan la jur? Nit ki am na fi jabar kenn xamul, xëy na am na ay coro kenn xamul, sekk naag ay góor kenn xamul. Lu ko waral ndëpp ndëppal? Parce que nit ñi xamuñ ko woon. Mais bu ko nit ñi xamee, nu ñuy def? Moytu. Ah, diw lii moo ko dal, man de xaw ma ko woon. Jigéen bi ci naru dugg mbur jëlee ci feebar, te pourtant mi ngi wéroon, nekk ci jàmmam, xam ni kat ah diw ci cercle bi la bokk, xaaral ma moytu ko. Donc loolu moo am solo ci médiatisation bi, lu am solo la, impact bu rëy lay def par rapport ak nit ñi moytu, par rapport ak nit ñi am ci tiitaange. Gis nga siiwal bi sax dina tax ku ci nekk sax nga ni lii xaar ma bàyyi ko, dara jaru ko. Comme que lii bu la dalee, médiatisation bii ngay subir, lii moo la ciy fekk. Non, lii xaaral ma daw bàyyi ko, parce que njubte du wees. Suñu borom bëri na yërmande. Nit Yàlla amul lu mu mënta jéggal, amul lu mu mënta jéggal. Am na ñoo xam ni par médiatisation bi buñ ko yëgee te wóor na leen ni mën na leen bañ a jàpp sax, mën nañ ci jaare tuub, te suñu borom bëri na yërmande, mën na leen jéggal.
Donc loolu moo ci am solo et espérons que incha Allah li ñuy xaar ci loi bi dina produire effet yi ñuy xaar.
On l'espère bien. Lu ñu cërale woon ci waxtu dafa mel ne jeex na. Pape Samba, ma bàyyi la nga.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrasseel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.